Jëf Ablaye Diop, jërëjëf Maysa Mbaye, internautes yi ak auditeurs yi, jërë ngeen jëf, kontaan ci bàyyi xel gi ngeen di bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Malal Junior Diagne. Wala ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Ndiaye wala Diagne, Diagne maa ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Xam tax nga bëri tiitar laa xamoon rek man. Xaw ma tax nga bëri tiitar man.
Diagne, man yi ma nekk nii waruma koo nekk.
Li waroon nekk.
Diagne, man leneen. Diagne, man ci yëmbal laa nekkoon di bëbi foot te nekk ci lu ne.
Ah mais àdduna lay dox.
Sama yaay teel a comprendre, jël ma génne moo tax Diagne man yii di ma nekk nii war ma ci, moo tax lu ma neex laay def. Diagne, xanaa gisoo ma xaw a beew nii fuuy. Diagne, man leneen feneen laa waroon ne.
Bul beew, defal loola neex mais bul beew.
Non Diagne, man heure bii, Diagne, man heure bii maa ngi dugg di génn di two years di laal di xoolal di bërëng di génnaat. Non Diagne, man saa yi man Diagne, man nu ngeen ma gisee nii rek sant leen ko Yàlla te xam ni ñi gën.
Ay yow, ku la embauché fii ci kër gi? Ku la indi ci kër gi? Ku la embauché?
Waaye non Diagne, man dama daan moo di fëgg ay ñaari mongol di koy yëgal ba ca kaw, xoolal di def wandang.
Mu
Non Diagne, man saa yi, non Diagne, man dama réew de. Bu ma neexoon saa yi ci lay toog ci antenne bi ñëpp ci déglu may.
Ngay def ay affaire.
Ah,
Léegi yow, bi nga nekkee xale, loo bëggoon a doon?
man gandi bandi bu mag, waaw.
Bandi. Yow Diagne?
Li ma nekk nii mbaa avocat. C'était les deux métiers, journalisme ou avocat.
Ok.
Aha.
Bandi parce que man entourage bi ma amoon ay grand gens man laa amoon, man ñooñ ñoo nekkoon samay référence. Waaw, man bandi laa bëggoon noonu.
Ay kon da ngaa mucc fu mu toll nii.
Waaye yow man yow bu ma neexoon man gis nga man fi jot lu ma dund bénéfice la. Ndiaye, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar bu wax Diagne.
Ay de, maa ngi lay delloo ziar bu baax tey, sant Yàlla bu baax a baax.
Nuyu partenaires yi ñuy gunge ci xalaas comme waxtu
Aha.
Ndiaye, loolu dafa mel ni tey dama la impressionné.
yu toll na fi. Oh non, yow ci nga dëkk. Yow Ababacar, yow sa dara la àttanoon, yow chaque jour ak fi ngay génn.
Ay Ababacar mi.
Yow ci partenaire
Xam nga loolu mooy erreur fan nit ba mu xam ko. Man foofu rek la, c'est-à-dire yow man sama cofeel ci yow waruma ko woon avouer.
Ah, dafa da nga ko doon nëbb.
Waroon na toogaa.
Ok.
Li ngay def léeg-léeg nga romb nit mu naan la yow ban télé nga nekk?
nañ jël.
Comme xam na ne yaa ngi ci télé kay war naa xam ban télé nga nekk.
Dëgg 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 dëgg.
Dëgg la, yow mbaa yow dafa am fu ma la xam.
Ban télé nga nekk? Mu ne la Sine Saloum TV.
Jàpp sa sagaru njàmm.
Jàpp sama njàmbur. Waaye yow nag dama laa fan ba pare wax la ko.
Dëgg la.
Yàlla baax na.
Waaw kay, macha Allah.
Looloy erreur bi. Ñu nuyu partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, tàmbale ak gamme capillaire bii di Canva Plus. Wax naa ne United Cosmétique di yëngu ci import export ay produits yuy jóge Amérique, ñoom ñoo ko fi indi. Képp koo xamante ne da nga am jafe-jafe ngir am karaw, sa karaw bëgg mu dund, bëgg mu sëq, bëgg ni nga ko bëggee, utiliser gamme capillaire Canva Plus. Gamme la ndax am na shampoing, am na huile, am na crème. United Cosmétique yi ko fi indi, disponible partout au Sénégal, livraison gratuite partout à Dakar. Seen numéro téléphone mooy 77 671 20 40, wala mën ngeen leen woo fa ñu nekk ci États-Unis d'Amérique ci numéro téléphone bi di +1 34 71 19 42 45. Ñu waxtaane également beneen partenaire ci xalaas mooy Africa Fly Tour di yëngu ci assistance visa période Coupe d'Afrique bi. Ñu indi lu neex te baax jëmee ci ñi nga xam ne dañoo bëgg dem fële ca Côte d'Ivoire seetaani Coupe d'Afrique bi, mais également supporter gaynde yu Sénégalais. Campagne 2G di gunge gaynde yi moom la Africa Fly Tour indi, muy particulier di entreprise, képp ku bëgg a dem foofu ca Côte d'Ivoire jokkal ak waa Africa Fly Tour. Am nañu package yoo xamante ne ji bi silver, bi diamond, ba ci des gold. Boo fa bëggee dem def fa 10 jours wala 20 jours ba 30 jours, tànn sa bu la neex la. Billet d'avion aller-retour, hébergement ci hôtel yu neex, mais également transport sa dem ak sa dikk biir Côte d'Ivoire. Ticket bi ngay yóbbu, bi lay yóbbu stade nga mën a seetaan match équipe nationale bu Sénégal également dañ la koy jox, mayaale le tamit maillot maillot Sénégal boo xamante ne ji lépp ci cadeau yi la.
Mayo Sénégal yu baax.
Africa Fly Tour nekk avenue Cheikh Anta Diop, immeuble Promo Import, en face école Manguier 2. Seen numéro téléphone mooy 78 652 51 51, 77 027 22 22 wala 33 858 77 52.
Ba pare Ndiaye, seeni prix exceptionnel ci hôtel yi gën a mag ci Côte d'Ivoire, hôtel yi gën a ëpp noflaay, yi gën a am confort, fa lañ lay yóbbu.
Waaw.
Ba noppi nag boo nekkee ci hôtel baak say déplacement ak yëpp ñoo koy gérer.
Ba pare hôtel yi sorewul stade bi.
Lu am solo.
Te dégg na am na yeneen i visite sax yu ñuy defal gaañ yi. Xam nga dem di xaar Sénégal joué ba Sénégal joué nga génn day compliqué.
Waaw, day am programme spécial.
Ñoom nag dañuy waa très bien pour di visiter site touristique yi nekk biir Côte d'Ivoire, biir Yamoussoukro. Yamoussoukro nag dëkk bu neex la jaay.
Yamoussoukro, Yamoussoukro,
Waaw, Côte d'Ivoire, Abidjan boobu moo neex. Côte d'Ivoire moo toj.
Non, Abidjan, man Yamoussoukro la.
Xanaa doo dégg li la Ivoirien di wax. Yamoussoukro c'est sucré, Yamoussoukro.
Xam nga amul prison, amul tribunal, am non dëkk diwaan bu neex a ngi.
Côte d'Ivoire dafa neex. C'est Côte d'Ivoire, c'est un beau pays.
Ah
C'est un beau, man dem naa Côte d'Ivoire parce que un mois ci Afrobasket ja. Miin naa foofu, ñaay naa ko bu baax tubaab fakal.
Te guddi fan yi man est-ce que man sax du ma dem foofu moo jigee fii dem waa Afrique bindu ji man benn yoon.
Ah.
Ah, saa yi boo yéexee doo am de.
Jël pak 30 jours noppal sama bopp. Parce que boo yéexee doo am place. Danaa la fees na.
Waaw.
Dafa yomb nag, dañ ko waroon yokk quand même.
Ñoom ñu ngi fii rek fii.
Ayca.
Waxal.
Savon créole mooy saabu bi nga xam ne man moom laa taamu, moom laay wax waa Sénégal ñu taamu ko, ndax day saabu bu baax, saabu bu efficace, saabu bu garanti.
Cëm. Gars yi da nga war a wax nag ñii, da nga war a wax ñii di publicité nag nu indi saabu yi teg ko nii nag.
Ah, indi woon nañ ko koy, yow yaa ñëwagul woon. Naa la jox savon créole, Diagne.
Nanu ko rewind.
Diagne, dinaa la jox saabu créole ngay raggu. Loolu koy yomb na.
Waaw. Ok, limon ak carotte ak miel.
Waaw, am na carotte, am na miel, am na citron. C'est un savon gommant. Tey boo ko yóbbee sa kër, muy xale yi di mag ñi di yow di sa soxna, góor ak jigéen, ku ne mën na ko utiliser.
Waaw.
Savon créole, seen numéro téléphone mooy 33 822 99 17 wala 77 516 93 49. Boutique buy jaay produit cosmétique bu ngeen dem laaj leen ko savon créole, am na fa. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Maa ngi leen ko doon wax démb, jamono ji seen yaram dafa tàng. Nee nañu dañuy remercier waa Sénégal ci ni ñu leen wóoloo, ci confiance bi ak ni ñu leen bëggee. Tax na ci fin d'année bi ñu indi promotion boo xam ne promo fin d'année la ñu ko tuddee. Ay réduction ci lunettes yi, cadre lunettes yi, ay réduction ci arrivage yu bees yi ñu indi 25% ba ci 50%. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal indi. Képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral, demal ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi, wala nga woo Optique Vision Plus Sénégal ci 33 821 54 57, 77 479 63 38. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, ñoom ñoo indi gamme vite fait, muy gamme boo xamante ne ji bi ci waa réew mi jotee ba léegi waxatuñu dara, ndax li ñu bëgg yépp la ñu def ci gamme indil leen ko. Gaamu vite fait ngeen mën koo am fu nekk, waaye nag mën ngeen leen a woo ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères ci 77 555 11 11, 77 806 15 19. Ñuy waaj a dugg ci sedd, ñu indi crème main, crème pied, indi ay lipo, lépp rek ngir kon seen bien-être gën a jàppandi. Ma jeexale ci partenaires yi ak Sisa, mooy batterie automobile bu baax bi te efficace, original, garantie teg ci. Nga xamante ne ji boo bëggee tàggoo ak coono batterie auto, da ngay dem jënd batterie automobile Sisa. Bu ngeen demee si Cap Foire, ci wetu gendarmerie bu Foire bi, di ngeen leen fa fekk, wala ngeen woo leen ci 33 867 20 22, 77 236 51 70. Am na batterie haute, am batterie basse, muy bu ndaw bi ak bu mag bi. 50 mAh la tàmbalee ba ci 220 mAh. Loolu mooy batterie Sisa. Ñu soobu ci xalaas yi wala ñu continuer ci partenaires yi?
Ayca, nañ dem ci partenaire yi mu jeex rek ñu song xalaas bi.
Partenaire
Ay ca code partenaires yi jeex
dafa jeex.
Ay,
jeex na.
Yéen ñaar ñi di ngeen wax sama asiko ji may organiser Asifest bi le 16 février, le 16 décembre.
alhamdulilah, kon jeex na. Mais maa ngi koy gis, maa ngi gis ay nit di ma ko wax de.
Waaw, parce que xam nga waxoon naa leen dama am benn xeetu communication bu ma bëgg a def. Mooy réseaux sociaux yi rek. Parce que comme que gone lañ ko jagleel.
Waaw.
Ñu ko jaarale ci réseaux sociaux yi.
Fa lañ nekk de.
Fexe nañu ba ñoom ñëpp yëg nañ ko. Léegi nag ñu ngi jëm ci nag léegi dernière ligne droite mooy fu dañu demoon démb foofu.
Rek mooy lan?
Ñun fan na joxoon dañoo yëg ñi dafa tuuti. Léegi dañoo jox bayal bi. Centre culturel boo duggee ca bayal bu rëy ba foofu la ñu jox.
Blaise Senghor.
Blaise Senghor nee nañu foofu mu yaatu na, am na péex te am na kaaraange.
Bless. La kañ ba la kañ lay am ak lan moo loolu yëpp di am.
Le 16, samedi le 16 yëpp lay am. Bu ñu xëyee matin dañu def waxtaan. Am nañu ay entrepreneurs yu ñu woo pour ñu wan xale yi nekk si asiko bi ne asiko bi mën na nekk entreprise. Bu ñu leen boolee am fu ñu leen teg ci yoon mën na nekk entreprise ñu siy liggéey di si daan seen doole.
Booy ñu ngi koy organiser nag.
Ba pare wutal leen ay contrat ak ay société ñuy dem di tëgg fu nekk ci réew mi ñu leen di fay. Ba pare ngoon si nag moom concours. Léegi dañu ci bëgg woo ministère de la jeunesse parce que ñu ngi xeex fi mu toll nii émigration clandestine. Booy matériel bu ñuy tëggee asiko yi dépassé wul 225 000. Six équipes ñooy ñëw bi nekk si ay communes, mais du six groupes. Groupe bu nekk dañu dajale Géejawaay, groupe bi fa nekk yépp dëkk benn équipe mu nekk équipe Géejawaay. Donc ministère de la jeunesse mën na ñëw groupe bu nekk mu jox la jumtukaay yi nga soxla pour nga am moyen boo demee liggéey.
Équipe Guédiawaye.
Kooku du emploi.
Dëgg la de.
Gannaaw moom la ñu bëgg ci la ñuy liggéey. Dégg naa ci ay waykat yoo xam ni bu leen Youssou Ndour déggoon tey ñu def Prince Art
Mais est-ce que xam nga ni booy dañ leen woo ñuy def ay prestations ci yeneen club yoo xam du seen club bu koñ.
partout. Xam nga ki ñëwoon ca Abba Sodio, Abba Siko, gone gu tuuti googu Gabi ma nga ca.
Waaw. Waaw.
Gis naa benn gone bu nekk parcelle, Mbaye Dieye Faye daax ko tëgg.
I
Wallaahi Mbaye Dieye Faye daax ko tëgg.
Non, xale yu yéeme ci nekk.
Li muy def si cung bi, ah non, ay talent gëm naa ni dem naa ay talent dina feeñ.
Ay phénomène ciy génn. Ay phénomène ciy génn. Ay phénomène ciy génn.
Jaañ génnal foofu.
Déedéet, xam nga xale yi soo leen gis nga nit soo waaw
Damay dégg wolof naan tëgg tamaak wokkatu munta ànd.
waaw waaw
Assane Thiam da koy def.
Day tëgg tamit di wokkatu.
Xam nga kii def loolu moom dara jaaxalu ko cim tëgg.
waaw. Mais xam nga gone boo ne ko boo ko nattee ci kaw day def effort pour yéeg ci kaw.
Moo tax ma ne la, moo tax ma waaw, moo tax ma ne la génnal foofu. Ñoom moom ah.
Soo ko nattee ci kaw day def effort pour yéeg
Dëgg la.
Man daal
Dëgg la.
ci kaw.
d'accord naa nga ne su góorgóorloo mel ne Mbaye Dieye Faye.
Dëgg la.
Danga man ma doon dàqul tëgg.
Waaye ah comme
Man loolu laa lay wax, nga gëm sa bopp. Te da nga gëm sa bopp.
Dëgg la.
Le 16 décembre lañ ko jàpp.
Am na solo.
Ma nga noonu, ma nga noonu.
Am na solo.
Ayca.
Ñu tàmbali.
Ndiaye, lu xalaas bi wax?
Ah.
May sa ñi ñana.
Ñi ci ginnaaw.
Saa suuf si ñaaki ñaama ñumari. Eh, démb ngi. Kon yow saa subaan nga woon ni.
Ba may sa mii day foo ci sama image bi. Xalaas émission bu àdduna yëpp di seetaan. Man sax garaawul, mais image mooy mi mu teg fii loolu.
Te image moom yaa ko njëkk sa portable bu nu fonto.
Non, booy génnee ko, man mami dama ko rus, mënuma cee sori.
Ba may see.
Génnee ko.
Te yow Ngoné Ndiaye sa yaay. Ndeysaan may sa tey nag yaa moom animation bi tey. Waaw, may sa ak may tooñ de. Te ñëpp ngi naan bàyyal may sa yaa ko sonal. Dootoo ko defati léegi. Lan la xalaas gi wax?
Xalaas bii Aba.
May sa.
Dafay lu doy waar. Kii di wax ni faaw dañ koy déglu attentivement ndax olofam taxu koo demee noonu, góorgóorlu nag ba wax li ko arrivé. Moom dafa am jàkka ju nekk Nations Unies Golf côté Guédiawaye. Mooy naay bi, mooy noddu. Ñu tabaxal ko benn magasin boo xamante ne ji dañ ko ne jënd ay livre, téere arabe, ay fourniture, di ci am lu muy yëngu.
Di ko jaay.
Di ko jaay. Jamono ji ñuy tabax magasin bi, mu génnee bagage yi, muur ko noonu di xaar liggéey ba pare. Yeewu fekk ñu muur ko, jël lépp yóbbu.
Téere yi lañ sàcc.
Yépp kay. Déglul waa ji.
Juma bi juma Nations Unies la, Nations Unies. Man may Bilal juma ji, man may noddu jàkka ji. Démb bi may wàcc, xam nga place bi dafa nekk ci chantier. Kilifa yi tànnal ma fi, tabaxal ma foofu benn magasin, mais bagage yi dafa nekk ci biti. Yenn yi def naa ko ci biir jàkka ji, yenn yi ma bàyyi ko ci biti di daan sama doole, xam ko xale lu ñu soxla ak livre kay affaire yooyu, yaa genre fourniture yooyu. Léegi sama bagage yëpp ci biti la nekk, dama koy muur ay bâche, bâche la jël di ko muur, di ko muur ji, di jël élastique di taqal fépp. Léegi su may ñëw rek pour dugg jàkka ji di noddu, damay ñëw xool place ba, vérifier ko. Waaw, ci laa ñëw ma gis affaire yi, bagage yi yëpp am na yu bari nekk ci suuf, am na nekk ci kaw, bagage yëpp a jaxasoo. Waaw, jël nañ bagage lu bare, jël nañ lu mel ni téere taalamu diina taalamu rabiya jël nañ ci. Waaw, boobu lu bare bare, classe yi bare. Commencé CI ba CM2, li ma yoroon ci taalamu diina taalamu rabiya yëpp jël nañ ko. Waaw, maa ngi ci Nations Unies, ci territoire yi noonu, foofu laa lal bagage yi, fa la nekk. Waaw, ci biir jàkka ji la nekk. Waaw, presque. Waaw, bagage yi ñuy jël, jël nañu course électronique yooyu, paquet bi jël nañ ko, ak jël nañu travaux pratiques yu bare ak grand format kay, 100 pages, 200 pages, yooyu yëpp jël nañ ko, ak même syllabaire li ma yor di ko jaay xale yi, yooyu yëpp jël nañ ko. Waaw, li ñu jaay, même sama soxna dafay demoon Petersen jënd ay pétale. Waaw, foofu sax amoon naa xaalis, mais xaalis boobu bariwul foofu, mais jël ñu xaalis daal lu ñuy jël xaalis boobu amoon naa foofu 2500 minimum. Waaw, mais matériel lu ñuy jël lu bare. Waaw, matériel lu bare la ñuy jël, kay bare ak livre yi bay bare ak téere alquran yi yëpp, bagage yi bare la ñuy jël.
Gis nga nag Aba, képp koo xam ne ñëw nañ ci yow di la jaay bagage yi, parce que sàcc moom bu sàccee Du ci dàq bénéfice.
dina ko jaay.
Te xam naa du ko jàngee. Donc lim la koy jaayee ci ngay xamee ne lii du bagage yu lew. Bu ñëwee jël prix bi luy jar 10 mu jaay la ko 5, na nga ci def ndànk. Te ku ci am information jokkool ak ñun xalaas ci 77 150 17 17 wala ci 76 160 17 17, comme ça ñu dimbale ko ndax investissement am la ñu yóbbu.
Nag vraiment.
Ca jàkka ja la nekk di noddu. Gars yi ubbil ko magasin di ko tabaxal pour mu am ci lu mu mën a jàpp. Mu dem sarse ko wuti téere arab. Ñu ñëw jël ko yóbbu.
Ba pare kuy sàcc sax bàyyi fa ay téere arab arab.
Téere arab de nag jarut a jël moom.
Ah, lu tax?
Ni écriture bi arabe la.
Téere arab yow ki ko
Même écriture boobu, même langue boobu moom lañ bindee alxuraan.
Xam Waaw, ki ko yoree dafa ci wut lu mu am ci jàkk ji, parce que mu ngi ci jàkk ji di liggéey.
nga daw ci yërmande sax.
Pour moom ci lu mu téye bañ a dépendre si kenn. Am na loo xam ne dafa laaj yërmande tuuti daal. Mais loolu moom ñu ko mën a jàppale ci réew mi xanaa war noo nu ta.
Ah, yóbbul nañ ko ko de.
Boo woowee waa institut islamique, waa Jamra, am Makhtar Gueye Jamra, ñoom mën nañ ko joxaat fond de départ, yeggali ko néeg ba, Joxaat ko lu mu tàmbalee jaay ay livre am.
Wax dëgg Yàlla.
Te bu ëllëgee muy sécuriser ay bagages.
Booy puis waaw, ëllëg tam mu sécuriser, bu ñuy tabax fee tam mu jël ay mbiram dénk ko fenn. Xanaa jàkka ji amul tëjukaay.
Déedéet, dañ ko doon tabaxal magasin.
Waaw.
Mu génnee bagage teg ko ci bunt bi, muur ko. Maanaam bu xëyee ca lay nekk. Muur ko.
Daa rafet njort.
Di jaay.
Waaw.
Bu ngoon jotee mu muur ko, takk kook élastique, takk kook ay buum.
Waaw, dem ñibbi.
Gaa yi dagg ko jël yóbbu. Loolu mooy problème bi.
Nee nag moom waroon na xam ni kii sàcc ay dàll ci biir juma.
Du bàyyi téere.
Sàcc téléphone imam bi. Kooku bàyyiwul ay téere ci porte juma bi.
Bàyyiwul téere. Dëgg dëgg, bàyyiwul téere.
Xam nga àdduna loo gis am njàng la.
Waaw.
Li leer mooy ku ko chargé waatal boutique am boobu.
Waaw.
Imam bu taxaw di xutba ñu laal téléphone am.
Allahu akbar. Gaa yi am nañ fit de.
La ilaha illallah.
Mais Diagne, da ngay dem ci ay armeer nekk ci rob, ñu génne sa téléphone yóbbu.
Kan la ñu dencoon fii?
Billaahi.
Loolu kay gën a garaaw.
Bruno Metsu.
Waaw.
Bi nag moo fii lañ ko denc. Yoff.
Yoff, waaw.
Maa demoon def direct ba. Ci lañ sàccoon sama téléphone.
Ci biir armeer bi.
Boobu maa ngi def direct ci biir armeel bi.
Nga ni ko def loolu xalaatu dee de.
Ñuy jël sama téléphone yóbbu ko, Mamadou ma fay boobu moo nekkoon directeur rajo bi.
Loolu ki ko def xalaatu dee de.
Xalaatul de. Ci biir cimetière bi, parce que boobu maa ngi concentré ci li may liggéey di def interview, waa ji dugal loxoom sama poche, jël sama benn téléphone yóbbu ko ci biir cimetière.
Man ba ñuy inauguré Masalikul Jinaan lañ ma ko def.
Voilà.
Kàbba rek waa ji kàbbara ndong man.
Ndeke dem na.
Waaw.
Am na ñoo xam ne nag xalaatuñu seen bàmmeel daal.
Waaye man dama koo sant ba mu ko jëlee.
Lu tax?
Ah, fa ma jógee fa ma dal.
Waaw, sant Yàlla.
Ak cant la de, ak cant la de.
Sant Yàlla, cant la rek.
Waaw, lu xew fi?
Lu compliqué.
Ci mariage yi léegi.
Mariage compliqué, da nga bind. Def ca un ñaf ca deux.
Eh.
Waaw, yaa def un ñaf deux. Waaw, li xay wax laal dóor dóoraat.
Kii daa takk ñaareel.
Eh mbay.
Ñu takkaat ñaareel ba.
Loolu moom mbay du mu ne jigéen ke benn góor la yéey.
Ah, léegi nag moom jabaram lañ takk nag.
Fii xumb na de.
Xumb na mos.
Nañ dem foofu.
Am na aawo dem takki ñaareel.
Aaw ba kenn takk ko.
De takkuñu aawo ba. Jaañ, aawo daa am solo ci kër.
Mooy keno.
Mooy?
Mooy keno.
Mooy téye kër.
Mooy téye kër.
Awo yaay de.
Ah, yii yéen ñiy takk ñaari jabar, fonk leen seen aawo yi.
Yéen ñaan xaw ma ku way awo yaay, awo yaay. Mais kooku sa ay way way gone.
Bu fi taasu de.
Yaay sunu awo, yaay sunu yaay. Ba pare Njaay, loolu am solo de. Kii tëgg bongo bi, kii naan këgët këgët.
Loolu am solo.
Këgët këgët laa ilaaha. Njaay, yow bongo ni may def na nañ déglu kii.
Déglu kii.
Ñu déglu.
Dama nekk Mbuur, takk ko fi benn jabar ñaareel, ma takk ko. Bon, bi ma ko takkee fekk sama benn jigéen dama booleeg moom noonu, ñu waxtaan ba jubóo, sëy dox suñu diggante. Ñu may ma ko ab dimanche. Bi ñu ma ko mayee dimanche, mercredi ñu am problème. Bi ñu amee mercredi problème, bon, ñu commencé, ma dem ci nijaayam waxtaan ak moom. Bi ma waxtaan ak nijaayam, bon, mu ne ma li nga ko doxaanul moo tax. Jour appel wu Limaamu Laay bi falaa aye fegal jox ko dépense dem ba mu neex ma, ma wàññeeku. Bi ma wàññeekoo ñëw ci kër gi, fekk mu ub sama buntu nekk, tegal ma caabi ci buntu bi, dem kër magam. Bi mu demee kër magam Yoof, ma koy woo téléphone. Bi ma koy woo nanguwuma jël ba ay 19 heures. Ay 19 heures nag ci la ma benn xaritam wax ne ma kii dafa dem Yoof. Ma ne ko kii de li yéen a ma ci sonal, mais waxoon naa leen ne parewul. Ci laa jël lettre à la date du 26, ma bind lettre nijaayam bi ma ko mayoon, ma xamal na ko ne wàcc naa ko. Bon, bi ma bindee lettre bi ne ko kii parewul pour sëy, wàcc naa ko. Am beneen nijaayam bu nekk Sali, ma woo ko téléphone. Bi ma ko wooyee ne ko boo gisee guro yëyal. Bon, ndaw si bi tabaski bi jubsee, mu topp ma, di ma woo, di ma woo, di ma woo, di ma woo. Des fois damay toog ay 1 heure du matin mu may woo téléphone, di ma kii ci mbedd mi. Yaayam maag moom ci wuñu. Léegi nag bon, ci lañ toog, mu topp ba ma delluwaat ak moom. Ma delluwaat ak moom, fayal ko ay boram. Mu am ay bor, ma fayal ko. Am tontine bu ma bokkoon def ci 70 000, mu détourné sama 20 000. Yooyu yëpp ma supporté ko, fayal ko, xottil ko. Biñ leen tabaski bi le 5 la, mardi la ñëw sama kër, mercredi, jeudi ñu tabaski. Ñu tabaskee jeudi, vendredi mu dem seen kër. Sama aawo yàq reer, ñu koy xool, ma woo ko téléphone, mu ngi seen kër. Ma ne ko yow lii moo may boole ak yow, nee naa la yow pareegoo, sonal nga ma, ma dóor ne bañ delluwaat, mais pareegoo. Ma ñëw ñu fanaan ba set bi samedi 7 heures, mu quitté ci kër gi dem seen kër. Ma toog ba midi, une heure moins, ma dem xool ko, gis ko. Bi ma jubee seen kër pour dugg, ci la daw dem ci benn boutique. Ma fekk ko foofu, ne ko bul ñëwaat sama kër parce que comme pareegoo nga toog ba pare. Ma ñëw samedi boobu, dimanche, lundi, mardi, comme damaa yor ay doom, néeg bi du ma ko bàyyi mu kii. Ma génn bagage yooyu def ko ci taxi, jox sama doom ne ko yóbbul. Sama doom yóbbu, bi mu yóbboo wàccal ko bagage yi. Bon, wàccal ko bagage yi, man ma dem sama yoon. Mu bippe ma, ma woo ko téléphone, mu wax ma ne ma yow léegi nag. Ma ne ko léegi nag amul léegi nag, yow daal. Mu ne ma ne ko toogal, pareegoo, dem sama yoon. Boobu laa ko gëj a dégg. Ci tam xarit bi mu woo ma, dam di ma ñaan 3000, ma may ko 1000, n'est-ce pas? Mu may woo, dama ayee tey, aw ma dépense. Boobu mi ngi seen kër, ma jox ko. Fekk ne am na waajoo xam ne bi ma koy takk am na ak moom doom, dafa am ak waa ji doom. Bi mu amee ak waa ji doom, ñëw taxaw, waa ji ñëw na sama kër ab aljuma, yendu fa, ma jox ko mu lekk, muy dem, ma may ko paas. Ndaka ne moom ci boobu samedi boobu la jàpp ne ci la. Bon, mu ne wax waajuram, mu wax ay waajuram ne dama koo fase. Te ñooñu ñëpp, du yaayam, du nijaayam bi ma woowoon téléphone, du kenn koo xam ne nee naa ko dama koo fase. Ñoom ñu toog ba mu neex leen, le 14 octobre bi ñu may ko jëkkër, ñu may ko waajooju ko ëmbaloon.
Dégg nga, ñu may ko waa ji ko ëmbaloon. Léegi nag bu ngeen bëggee xam moom waa ji nu mu xamanteeg femme bi.
Waaw.
Fu ñu jaar, kañ la gis waa ji ëmbaloon femme bi te ñu may ko ko ginnaaw bi. Déglu ko.
Yaa may dégg, ñu may ko ko, waxuñ ma dara. Bon, comme moom nee na dama ko doon fase, ma ne ko mais fase day fekk mu dagg wala ñu laaj ko, mais ñoom ñëpp kenn laaju ma, ñu maye ko, mu dem yóbbu sama doom. Xam nga, ma ne ko koo xam ne nag mënut a yor doom, yow faral nga sama doom, waxoo ma, may nañ la jëkkër ci sama buum, yëgu ma, parce que tey yow mu ne ma ne ko maag yow sax buñ taxawoon ma ne la fase naa la tax foofu wees. Waaw, d'autant plus que tey wax maye la. Ma dem ci imam bi laaj ko, imam bi na ma man damaa joxe gant, xaw ma kan moo ko maye, mais li mu maye tegu ko, xamu ko. Ma ne ko dañ ko dugal ci erreur. Léegi nag maison de justice laa jógee ak moom nii, nee naa ko man bigamie bi nga def yow la concerné, man concerné wu ma, mais ba tey man jàpp naa ne sama jabar nga.
Léegi yow lan nga bëgg? Parce que ci sa biir yi wax nee nga xam nga ne moom parewul. Donc fase woon nga ko, après ngeen àndaat muy def yeneen yoo xam ne dalul sa xel ba ñu jékki-jékki maye ko.
Moom
Est-ce que toog bàyyi ko mu dem sëyi aussi doonul lu lay gën a noppal yow? Ragaloo duggaat ci amaat ci beneen mbetteel?
Man sama problème mooy sama doom bi, sama doom mooy sama problème, parce que koo gërëmul jikkoom wala mu doom bu jigéen lañ am, bi mu koy faral sax yëgu ma ko. Mi ngi judd février 2021.
Kon su ma comprendre dëgg daal, yow sa doom ji mu yóbbu mooy li la gën a ñor, moom nga bëgg.
Moo ma gën a ñor kay, mais sëy bi moom ñoratuma, léegi doom jee ma ñor. Léegi nag ma doon xool man ban waral
Mais est-ce que dem nga ci ay parents, papaam, yaayam wala ñeneen ak?
Yaayam sax ma non, parce que jógee sama kër sax nekk kër yaayam, maa leen di jëndal ceeb, di jënd dëwlin, di fa joxe dépense, mais yaayam dafa koy rek gaayam mel ni dama ko rayal taawam. Maag moom duñ wax nijaayam boobu, parce que ndaw si opéré nañ ko césarienne, bi muy am doom laa koy soog a yëg. Yooyu yëpp ci biir sëy bi dañu ko nëbb.
Dégguma foofu nga ne ndaw si lan bi ngay am doom nga ko soog a yëg, lan la?
Bi muy am doom laay soog a yëg ne césarienne nañ ko quatrième quatre fois. Ay dafay ëmb, ñu césarienne ko quatre fois, yëguma ko. Keroog bi muy am doom le 9 octobre boobu ci laay soog a xam ne quatrième césarienne la am.
Césarienne bi lu ko indi, dafa amoon feneen i doom wala?
Dafa amoon feneen ay doom. Déggoo li ma la, dama ne la waa ji mu am ak doom da ko doon doxaan ci sama biir sëy ak moom. Te bi ma ñëwee taxaw ak moom ci tabaski bi, mu dem sama kër, dama ne la ci appel bi laa bind lettre jox ko nijaayam ne ko wàcc naa ko, moom mooy def ay démarches ba dellu si waat ci man, sama kër la tabaskee.
Mais kan moo la ko mayoon? Noo def ba takk ko? Da ngeen a xamante, da ngeen a yàgg génn, dañ la ko présenté?
Génnuñu, sama benn jigéen moo ma ko mayoon, ñu waxtaan ba jubóo ci kàddu.
Erreur baa ngi foofu. Erreur bi maa ngi ci, erreur bi yëpp mu ngi ci lu mujjee wax.
Mooy dañ ko
Génnuñu, dañ ma ko présenté, ñu waxtaan ba jubóo, loolu amul fen.
Amee jaañ fii kenn judduwaale fi ak sa jabar, ku nekk dafa dañ la ko présenté.
Di nga ko doxaan, ngeen génn, nga miin ko.
Yow dégg
ngeen xuloo li ngeen di xuloo ci bi ngeen di génn.
Waaw kay.
Am problème li ngeen di am problème ci bi ngeen di génn. Ay erreur am ak say erreur ngeen jéem ko régler, même bu dee lépp mënta régler ci bi ngeen di génn. Mais doo xamanteeg nit, ana yow ana man, ñu may la ko, présenté la ko, nga takk ko sëy, te defoo étude bi, amoo observation, defoo dara loo xam ni dina war a mën a tax nga sëy ak moom.
Ba pare yow dégg nga wolof. Damay doxaan diw, baat bu nu yàq la, wolof bu nu galvaudé la. Damay dox ànd ak diw pour dem ca sëy, loolu mooy baat bi. Nit soo koy labat da ngeen ñu dox di ànd, muy wax ngay dégg, ngay wax muy dégg, nga koy joyanti, mu lay jubanti ba ngeen am ay points yu bëri yoo xam ne d'accord ngeen ci. Ku ne xam sa jikko moroom, lii mooy li baax ci moom, lii mooy li bon ci moom. Ku ne xam ne mën naa jël sama yat ak sama doole pour jubbanti li bon ci moom, sàmm li baax ci moom, ngeen soogam dox waxu sëy. Waaye ana yow ana man, 2 semaine, 3 fan nga ne takk ko. Xam nga ku am ku ñu césarienne ñeenti ñetti yoon, boobu mooy ñeenteel bi yoon. Mooy kooku Dox na.
Kooku sëy na.
Waaw, loolu ci garaaw parce que mooy am na ñeenti doom yoo xam ne waa ji yëgu ko.
Waaw. Te moom naka la mën a takk koo xam ne am na ñetti doom te yëgu ko, te xamul ne am na ay doom?
Mooy li nga wax.
Waaw.
Maanaam ay nit bala ñuy ànd, bañ leen di boole ñuy sëy, kenn ku nekk war ngaa xam lu mu néew néew as lëf ci sa morom.
Kay, loolay dëgg.
Mais xam nga lu tax loolu yombatul?
Waaw.
Mooy nit ñi dañuy nëbbante léegi.
Man nag su ma la bëggee takk, dama lay wër, dama lay lijjanti ba mu leer.
Du nëbbante de. Du nëbbante de.
Waaw, dama lay lijjanti ba mu leer nañ, ma wax xam nga mën nga doxaan jigéen ñi rek pour doxaan, wala nga génn góor pour génn góor, mais bu fekkee da nga sëy moo la ci tax a jóg, da nga koy seet.
Ah, mais Mais jigéen ñu bari ñemeetuñoo wax seen bopp góor gi ñuy àndal ndax ay déception yu bari.
Njaay, ci sëy.
Da ngay gis góor mu gëm loola mariage.
Waaw. Waaw.
Nga wax ko sa bopp, mu xam sa biir, xam sa biti. Xëy na la wëng nga dem yoon.
Waaw.
Xamal na la, mënal na la, wan na la ginnaaw.
Du sa wërsëg.
Du sa wërsëg.
Léegi doo lekk du dul sa wërsëg.
Je suis d'accord.
Wallaay.
Je suis loolu, d'accord naa ci, mais yow mi dund loolu, jaar fa ak góor, Déception yi muy metti metti metti, xam nga lan moo tax muy metti? Da ngay wéeru ci nit, wax ko sa bopp, mu xëy wan la ginnaaw. Loolu mooy mettil déception.
Waaw waaw, mais da nga ci jóg.
Léegi yow ku jigéen ki boo ko dundee, gis ca am loo ca daj, am ci ay regret, mais keneen koy àndalaat bala nga koy wax sa bopp, da ngay dema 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 dem ba alxayri jib. Bu alxayri jibee nag nga wax ko yaay kan wala nga wax ko sa bopp, lam la ci tegal mooy ba ñuy génn waxoo ma woon lii.
Njaay, tubaab bi.
Te ku góor ki lay wax loolu, ba ngay buy génn ak yow du la wax boppam.
Tubaab bi, waaw. Xam nga nit soo koy labat, mais nit soo koy labat pour def ko soxna wala pour mu nekk sa borom kër, di ngeen toll ci stade boo xam ne du ngeen am nëbboo.
Est-ce xam nga loolu? Waaw. Waaw.
Am déception ci relation amoureuse, c'est tomber sur un chemin. Tomber, ce n'est pas un crime. Le crime, c'est de pas se relever. Munoo am benn relation mu sotti ci tey nga sëy tey nekk si jàmm tey, déedéet. Da ngay jóg di daanu ba keroog ngay dajante ki la Yàlla booleel. La vie, c'est un long chemin.
Même CV bi de laal.
Kii bu am ay obstacle da ngay yéeg di wàcc ba keroog ngay tegu ci autoroute bi.
Ndiaye, explication bu terre à terre laa lay jox. Même CV bi nga am, moom nga yóbbu ci entreprise yëpp.
Waaw.
Maanaam sa profil da lu neex ñi, ñii sa histoire da leen neex, ñii sa jaar-jaar, ñii sa expérience moo leen dul doy.
Aha,
Mais dina yegg ci entreprise boo xam ni maanaam yow la doon wër.
yow la doon wër.
Te même CV bi nga ko jox moom nga jox yeneen entreprise yëpp.
Moom doy na ko, doy na, voilà.
Mais dafay ànd ak moom mu jël la nga liggéeyal ko. Noonu la ay relation mel. Da ngay gisanteeg nit, ngeen xamante, ngeen miinante, mu xam yow yaay kan, doo ko intéressé, mu teg la nee wala nga tegante nee. Yow sax parfois ñu proposé la nit koo xam du la intéressé, nga teg ko ne. Yow mi nga xam ne yow la ñuy teg ne. Yenn saa yaay jël nit nga teg ko ne. Dañoo demee ba ki Yàlla ne yow ak moom ay sëy, ngeen waxtaan, mu xamal la biir, xamal la biti, ngeen sëy. Bu la bëggee, loolu mooy bëgg te Yàlla rek tax. Da ngeen di sëy ba dee.
Aha, ba de.
Mais boo nëbbee nit sa bopp, muy xëy di xam sa bopp, di xëy di la xam, di xëy di la xam, kooku Njaay, c'est que confiance moo dul am foofu, ndax day foog ni li nëbbu ci yow moo ëpp li mu xamagum ci yow.
Li mu xam ci yow, nëbbonte moom amul ci ñaar ñu bëgg dencante.
Léegi beneen problème.
Njaay, affaire amour moom boo ci nekkee mooy sama xam-xam moom day génn moom.
Yow de.
Waaw, expert la ci.
Njaay, man ba may booy laa bëggante.
Amorologue la.
Quel âge?
Man Njaay, man ay boobu amaguma 13 ans. Man Njaay, man bi may def troisième laa nopp gel ne kii dama koo bëgg.
Da ngeen commencé woon di ko dessiné ay fleurs,
Di ko bind ay lettres, ay notes, ay je t'aime yu bari.
ay lettres.
Njaay, man toog naa ci classe, ñu bindal ma, sama grand frère bindal ma suñu exercice bi ñu doon def yëpp, devoir.
Devoir yëpp.
Ba mu jeex pour jox ma, ma bind ci sama tur, ma paas ko gel, ma bind ci turam. Xanaa kon Njaay maa amoureux woon.
Waaw, bëggante woon nga, bëggante woon nga ba mu neex.
Njaay, man buñ ma joxaan 500 pour ma xëy dem école, du ma ko lekk, damay bàyyi ba semaine bi jeex mu ma 3000, ma jox ko mu xëy dem marché leen di jënd fa ay jiin ak yooyu. Xanaa kon man bëggante woon na.
Waaw, bëggante woon nga ba dee.
Du ma ndékki, dama naa xañ sama bopp.
Waaw,
Njaay, 31 décembre ñoo ànd, 1er janvier ñu baas seen kër.
may nañ ko.
Maanaam maam ji warta woon a gaañu.
Ya.
Ndekete moom la ñuy takk.
Laa xawla wala xawta illa billahi lazim. Investir nga si perte.
Di set yaay Njaay, Njaay amour boo, Njaay amour moom boo ci waxtaan moom.
Nan dox ànd rek,
Bu ma ci duggee moom amul aas, amul ay amour, amul aas.
nan dox di waxtaan daal.
Ay kii, ku nekk ak sa expérience, ku nekk ak sa histoire.
Waaw,
Waaye léegi kii luy solution bi?
na bàyyi.
Na bàyyi.
Waaw, comme bàyyi nañ ko.
Moom na bàyyi.
Waaw, ma
Noonu na bàyyi
Buñ ko
de ma de
Fatou.
bàyyee na bàyyi, buñ ko bàyyiwul na bàyyi. Ndaw si du soxnaam, na wuti keneen koo xam ni bokk nañuy xalaat, bokk nañuy gis-gis, bokk nañuy bëgg-bëgg, bokk nañuy jëmukaay, te ñuy waxtaan ñoom ñaar, bu ku ne xam sa moroom recto verso, mu soogam dugg ci sëy.
Dëgg la de.
Te mu fonk aawo.
Waaw, aaw bi moom gannaaw ma nga fa, moom na ko fa bàyyi rek. Waaw, góor day bëri jabar, waaye aaw moom na fa nekk rek.
Ah déet waay, waay déet waay jaaj.
Waaw, Yàlla moo wax la, moo wax ñeent ñaar, nga ne déet mu ni ñett, nga ne déet mu ni ñeent, ni soo mënul ba mun la takkal benn célibataire ba Yàlla tuddul fenn célibataire.
Ah mais Yàlla nee na da leen julli cinq fois
Waaw, man de moom munaguma moom.
Waaw, déet, julli moom wareef la moom ci muslim moom.
te mataluñ ko.
Julli moom, julli waxtu moom moo gën boo muy julli waxtu nga paquetage.
Waaye léegi waa da ngay gis ñoo xam ne mënuñu matale loolu ba pare di jiwatu lale.
Waaw, yëpp ay tuyaaba la. Julli ay yiwa ca ne, takk jabar itam ay yiwa ca ne.
Ay soxna yu bari daal moom sa poste da koy antan, sa mental antan ko, sa physique antan ko.
Ndax nee nañu ci téere bi, ci téere bi, waaw, sa fit, nee nañu ci téere bi xool xool rek,
Ak sa physique.
Sa physique laa wax, sa physique, sa mental ak sa poste.
xool xool rek, xool bu neex rek. Sa jabar nga xool ko rek, xolam neex rek, gars yi utal nañ ne plus 10. Nga raay ko, xol bi gën a gundaandaat, ñu def plus 20. Nga foon ko mu kontaan, def plus 50. Lamp yi fay, abi sifflé ngeen bëre.